Recours. Donc léegi nag Conseil constitutionnel dogal ne ko ci lu gën a gaaw wax fexeel ba ngeen jàpp beneen date pour élection yi. Tey mot na 11 fan bi ñu ko dogalee ba léegi. Loolu mooy wane ni kii amul yéene def li ko Conseil constitutionnel sant. Njort yi gën a ñaaw nag, ñu ñëw ñu ne waxtaan. Booy waxtaan, nga waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ngi yéen a seq mbir mi. Donc mooy candidat yi nga xam ne Conseil constitutionnel ñoom la tànn, ndax tey kenn mënul dellu ginnaaw ci processus, kenn mënu ko. Conseil constitutionnel moo am sañ-sañ ci dogal, te bu dogalee njiitu réew mi da ciy tënku, ñun ñu tënku ci, Sénégalais yëpp tënku ci. Donc ñu ne ko nag ndagam yow yaa am possibilité yu mel noonu, te yow ci sa dogal bu njëkk bi, ci sa considérant 20, da nga ne woon que ni dans tous les cas na ko def ci lu mu gën a gaaw. Considérant 14, nga ne du ak nu mu munti demee na fexe bi avant le 2 avril bi nga xam ne ci la mandat am di jeex mu jël ay dogal, te defu ko, te temps bi mu ngi dem. Donc ñu delloowaat ko, ñu ne ko delloo nañ la li la xam ne moom la la yoon may ci wàllu sañ-sañ nga dogal pour que ñun ñëpp ñu tënku ci, nga jël date pour élection yi, te moom am na sañ-sañ boobu. Loolu moo waral loolu. Donc tey jii xam nga li ñuy wax dialogue, lii dialogue la. Dialogue mooy waxtaan. Ñun ki nga xam ne moo ñuy atte ñun ñëpp, ñëw nañ ci moom dénk ko li nga xam ne mooy intérêt wu réew mi. Ndax li gën a doy waar mooy boo weesoo le 2 avril, yaa ngi dugg ci benn période bu may woowee insécurité juridique, insécurité institutionnelle. Xam nga lan moo koy indi? Ñaan ma ko Yàlla, mais bu njiitu réew mi génnoon àdduna tey, ki koy wuutu amul yenn dogal yi muy mun jël. Am na ay dogal yi nga xam ne mën na ko jël, mooy li ñuy woowee expédier les affaires courantes, mais am na yeneen dogal yi nga xam ne mënu ko jël parce que loolu la charte réew mi wax. Donc même moom mii nga xam ne bu yéene mooy toog fi après le 2 avril, dafa am ay dogal yu bëri mënatu koo jël ndax on est dans une période d'exception. Loolu mooy exemple bu gën a ndaw, mooy Gambie bu ñu songoon sax ñun duñu dem xeex, parce que l'état de guerre boo koy déclarer aussi dafa am foo koy jaarale. Donc dañuy nekk ci situation bu xaw a doy waar bi tax ba ñi nga xam ne nag ñoom ñooy gardien wu constitution Sénégal dëggantaan, mooy Conseil constitutionnel, ñu ne ko nag defal li la war pour que musiba yi nga xam ne mënoon na dal suñu réew mu bañu dal. Loolu ci wàllu sax ay sécurité, mais wàllu koom, suñu signature réew dafa am fu mu yem. Donc vraiment dañoo nekk ci période bu nga xam ne dafa xaw a sérieux, dafa xaw a sensible ci ëllëgu Sénégal. Il est temps aussi que Conseil constitutionnel dimbali Sénégalais yi, dimbali leen, parce que boo ko seetloo ñoom commencé nañ wax ak seen i naataangoo bitim réew pour jéem leen neexal. Waaw, li dal CEDEAO Mali moo ak dal ko Niger, mën na ko dal Sénégal fii, parce que nag bu Sénégalais yi xoolee seetlu ni CEDEAO àndatul ak Sénégalais yi, dinañ ko woon ginnaaw. Donc ñoom, puisque ñoom seen syndicat boobu commencé na jóg di ko naan ay ni nañ la jàppale ci mbirum dialogue ayu demee noonu, ñun nag ñu dellu ci li nga xam ne ñoo ko moom, mooy ñun suñu réew. Moo tax ñu yóbbu suñu sañ-sañ yëpp ci dénk ko Conseil constitutionnel, ne ko defal ci nu mu gën a gaaw. Yow yaa am sañ-sañ boobu, nga woote, nga jël date pour élection yi, ñëpp tënku ci, ak nu mu munti demee dina ko mun def bu soobee Yàlla.